Auzu billahi mina seytaani rajiim. Auzu billahi mina seytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fu waaye mën a nekk ñoo ngi leen di siyaar, di leen ñaanal jàmm ak gudd fan, wér, xéewalu yaa defar àdduna ak àllaaxira, rawatina yéen ñi abonné ci Daaru Salaam Sifaaw. Tey nag ñoo ngi ci samedi, fas yéene waxtaan ak yéen ci garab gu ñuy wax persil. Persil nag nit ñaa ngi koy gis soofantal ko lool wala ñu sàggane ko, te lu bari njëriñ la, muy garab gu bari njëriñ. Jigéen ñi, suñ mbokk jigéen ñi moom roof rek lañ ci xam ci jën. Kon moom persil moomu njëriñ li foo ko takk romb na ko, ndax persil boo ko xoolee am na vitamine A, am na vitamine E, am na vitamine C. Kon njëriñ bari na ko. Moom persil nag baax na ci xale boo xam ne day màgg wala xale boo xam màggam dafa yeex, persil baax na ci lool. Da nga koy jël takk bi noonu, nga tàngal ndoxam tàng, nga sotti ci, nga bàyyi ba mu dal, nga segg ko, nga wut wala nga wut litre na koy wut, nga tàngal ndox ko ba mu tàng, nga sotti ko ci, infusé ko ba pare, nga segg ko mu set, nga ko jox kaasu ataaya ndékki ak reer ñaari yoon par bis. Baax na ci xale boo xam ni day màgg lool. En même temps tamit moom persil boobu tamit na ngeen xam ne tamit baax na ci tension bu yéeg. Tension bu yéeg bu dee mag a ko amee, day jël takk bi, mu jël litre ndox ak genn wàll, mu bitel Evian bi rek, mu baxal ko ba mu bax, mu sotti ko ci kaw, ba pare segg ko ba mu set, filtré ko ba mu set. Bu ko dee bu kooku mën na ko jël genn wàllu kaasu ndékki, añ ak reer. Baax na ci tension bu yéeg. Ba tey moom persil boobu baax na ci suukar, ku amee jabet, suukar bu yéeg. Kooku nag comme noonu ñu la ko wax da koy def rek, da koy jël genn wàllu kaas ndékki, añ, reer, ak bu ndékki, añ, reer, ñetti repas la koy jël par bis. Waaye nag day tàngal ndoxam tàng, mu sotti ko ca ko persil ba. Moom persil boobu boo ko amoon fi mu nga def ko maanaam wol ko bam nooy, nga xam ne day mel ni luy tooy. Boo ko walee day tooy, boo ko amee ci tooy tooy bi, bu ko dee boo bëggee sa yaram rafet, boo ko diwoo, foo bëgg mu rafet ci yaram nga ko cay diw, nga diw ko ci bàyyi 5 minutes, 10 minutes, nga door a sangu ci kàttanu suñu borom, yaram boobu tamit day rafet. Lu baax la ci der. Moom persil moomu tamit baax na ci foie, ñu amee hépatite B wala ñu seen foie am feebar, mën nañ koy jël. Ñoom ñu ngi koy jël genn wàllu kaas ndékki, añ, reer, waaye dañuy tàngal ndox mu tàng nag ñu sotti ko ci kaw, dañ koy infusé, wala ñu koy jël genn wàllu kaas ndékki, añ, reer. Même persil moom tamit baax na ci cancer buy door a commencé, surtout nag ñi nga xam ne jigéen ñi, suñ mbokk jigéen ñi nga xam cancer de sein yi da leen a yab, ñoom it dañ koy jël genn wàllu kaas ndékki, añ, reer, genn wàllu kaas ndékki, añ, reer, moom persil moom. Ba tey persil foofu la ñuy tëjee sax, xam naa ne boo ko amee takk bi, persil bi ngay jël, nga wut nga bu loxo ci jinjeer, nga wutaat ñetti doomi limon. Doomi limon yi nag da nga koy def lu mel ni ay rondel, da nga koy dagg ci digg bi, li ngay mel li ngay fejeteel soble, da nga ko def. Bu ko defee nga boole leen ba nga baxal ndox mi nag ba mu bax lool. Bu ko defee nga sotti ko ci boole yooyu nga boole, am nga takk persil bi, am nga bu jinjeer bi ci loxo ak limon yooyu nga rondeloon. Léegi nag da nga jël persil bi nag, léegi nag da nga jël ndox moom nag, litre genn wàll tamit lay doon, nga baxal ko ba mu bax, bu ma nee àgg 100 degré rek moo ci gën, nga sotti ko ci, daal di ub, bàyyi ba mu sedd, nga daal di koy segg ba mu set, filtré ko waat ko ba mu set. Kooku baax na ci cholestérol lool, baax na ci tamit rein. Booy ragalee am problème rein, del jël loolu, doo am problème rein. Baax na ci tamit loolu ñuy wax calcaire. Calcaire mooy loolu yi nekk ci wetu rein yi, baax na ci trop. Kon foofu la ñuy tëjee, xam naa ne kon da ngay jël rek takk persil, nga bu loxo ci jinjeer, nga am sa ñetti doomi limon, nga def ko ay rondel, nga tàngal ndox ba mu tàng jër rek, boole nga loolu nga sotti ko ci kawam.
Kooku baax na ci rein, baax na ci cholestérol, baax na ci yooyu ñuy wax ay calcaire. Fu mu ko fekk moom ci kàttanu suñu Borom da ko daal di saafara. Kon ñoo ngi leen di ziar, di ñaanal jàmm, gudd fan, wér, di ko sàkku ci yéen tamit nag. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.